Solo. Alors imam, fan yi gis nañ, waxtaan nañ ko fois passé, ay fondation yoo xam ni ñaari soxna yi président de la République dañ ko teg Sénégal Solidarité. Amal nañ ko le 8 bi passé, bu ñuy teg sax li nga xam ni mooy benn centre boo xam ni xool lépp lu jëm ci wàllum cancer jëm ci jigéen ñi la. Ñu doon teg premier xeer bi. Gis nga discours yi nga xam ne ñoom ndaw yooyu, xale yu soxna yooyu amal nañ ko fa. Ginnaaw loolu nag ay kàddu jóg na ci. Président ci lañ xam bu mbir dee am, décret bi moo koy signé. Premier ministre contresigné ko, ñu validé ko, mu jàll. Ñu gis que ni lii kat officiel na, mais dem am nañu ay xibaar yu ñu gis démb que ni premier ministre contresigné wul li nga xam ne mooy décret boobu noonu, ñu jël ko su yenn naataango. Alors tey jii loolu bu amee ak fondation bi nga xam ni ak lu mën a am am na ba pare, nan nga jàngate loolu? Ñu ne kon mbiru àndul la, ndax Sonko ci les passé xam nañ ko, il n'a jamais été d'accord que ay fondation am.
Mani président de la République moo yore prérogative lii war nañ ko def wala waruñu koo def, lii war nañ ko tëral wala waruñu koo tëral. Moom la Yàlla teg ci bopp réew mi. Leneen la ca des, bu fekkee ni dañ ma génneel benn séquence boo xamante ni, xam nga, wax naa la fii Bachir, sa émission bi wees, ma ni la sa turandoo, xam nga chance bi mu am mooy lan? Digéewul fenn, taxawul fenn ne danaa leen wàcceel Yàlla. Mu ngi ci logique am. Léegi ki taxaw ne leen danaa leen wàcceel asamaan, mais na dem na xaar ba Yàlla dogal mu toog, bu toogee wàcceel leen asamaan. Mais kii mu ngi ci logique am, ay soxnaam taxaw na ni ñoom dañu war a am fondation, te mu jaadu, te nekkul lu bees, te nekkul loo xamante ni ku taxaw naa ne ay dégg naa benn waay boo xamante ni la muy wax, buñ ko ci woowoon section de recherche wala ñu woo ko ci brigade xawma lan, du ma du am réponse. Mi mu naan waaw, gis naa ni boo demee ñaga ñaaw ña ngay séddale ay xaalis, te ñi koy séddale ay walaakaana la ñu woon démb. Ah, loolu buñ ko ci convoqué, lan lay wax? Mu wane kuy joxe ay xaalis ak lu tax mu koy joxe. Njaga ñaaw am na benn conseil bu nu ñu ko tuddeeti président bu ma déglu ci discours bi ñuy installé, bi ñuy demee, bi première dame demee Njaga ñaaw, wax na leen lu am solo. Nee na leen fii lu sosu ci Sénégal fii sosu na ci, fii bokk na ci lu doxal Sénégal, fii bokk na ci. Ne leen nag ñun ay séeréer lañ, indi ñu affaire, indi wuñu affaire caste, indi wuñu affaire xeet. Waaye da ngay toll foo xamante ni bu la xale yi yootoo màtt la, da nga koy siis 30, da nga koy siiñ 32 dents ba mu xam ne am nga ay bëñ. Réew mi ni ñu bëgg muy doxe du ko doxe, du ko mos a doxe, maa la ko wax. Te lii ñëw di nekk ci kanam, da nga ni imaam waxoon na ko, yaay kan ba ni fondation du fi am.
Mais nee na ci programme bi la woon.
Programme ban?
Wàññi li nga xam ne mooy train de vie de l'État.
Waaw, wàññi train de vie de l'État, mais centre boo xamante ni affaire cancer lay dox, loolu jaadu na am Sénégal am ko wala amu ko? Ah, Barthélemy tëralu fi affaire kii boo xamante ni day def jalis, mu commencé ci Khalifa Sall, mu réussir ko, eggale ko. Loolu nekkul njariñal Sénégal. Cancer nekkul problème fii, ah, ak leneen ak leneen ak leneen. Am na loo xamante ni sa soxna moo ko mën a régler, am loo xamante ni yow yaa ko mën a régler. Gis nga ñiy wax ñëpp, billahi wallahi wa taalaay, mais xoolal seen comportement soxna déjà. Fu première dame génnee, peut-être première dame invité ko wala leneen, mais fu première dame génnee moom dana sañ sa baraw première dame taxaw ci wetam, mën na doon invitation. Gis nga bu ñu fal woon li Jomaay mel, ñooy njëkk a taxaw fondation, taxawal fondation.
Sonko ak li mu fi discours lépp ni sama famille bokk ci nguur.
Mani la Waaye Sama famille lan?
Imam, nga taxaw nga ni bu Sonko fale woon. Ay, il a déjà dit, imam, loolu gis nañ ko.
Waaye yow, mani la nañu Bachir, nañu avancé dem. Man bugguma dugg ci ay détails, waaye mu ngi noonu daal, nañu avancé dem. Nañu avancé parce que am na yoo xamante ni boo koy wax day nuru leneen, mais ña nga ci seen fondation. Wax mënul tere fondation bi avancé, ah, saaga mënul tere fondation bi avancé, diaboliser ko mënul tere fondation bi avancé. Le chien aboie, la caravane passe, on avance.
Teg nañ ko de, ñu ngi avancé.
Day dem, contre signé ñàkk a contre signé ci yem, day dem.
Day dem.
Ci lu mu mënti doon, na neex président, parce que ñoo fal président. Ñàkk teggin ak xotti orma yi, ku nekk di wax lu la neex, mel na sabar gu tas. Bachir, day arrêté. Lii maa la ko wax, day arrêté. Bi boo ñu ne dafa wor, bi boo ñu wax lu nekk, waaye réew mi situation yi muy dund, non, il faut ñu génn ko. Bachir, kër yi jibootuñ. Li may wax bu amul nañ ma weddi. Kër yi jibootuñ.
Kër yi talatoo kenn, kenn talatul kenn. Dafa gën a pur te mosu fi woon. Dëkk bi ne tekk.
Daa dëgër moom, loolu moom xam naa.
Ah, boo génnee, boo waxee ni sax balaa baat ñaari baat, boo génnee sax laa wax, ci visage yi rek ngay xamee ni dëkk bi neexul, parce que nit da lay romb, ma ngay jabatu, ñëpp ngi xultu te kenn àndut ak kenn ku muy waxtaanal. Da ngay jekki rek gis koo xamante ni ma nga sëgg di wax rek, di wax rek, di wax rek. Boo gëstoo ne ko looy wax, mu xool gauche, xool droite, problème boppam gën ko doy. Mais ku jiite réew nag, gouvernement man day gisuma ci lu anormal.
Validé nga lépp.
Man amul sax, demal ma ñëw. Na doon ñaar, kenn ku nekk féetewu bennam.
Di doxal.
Ñu doxal xool. Bu fekkee ni dem nañ nag ba gis ne tey liñ doon wax naan fondation nu ñu koy tuddee ti Marème Faye Sall bi Sénégal, Servir Sénégal.
Servir le Sénégal.
Mais ñoom bu fekkee ni ñëw nañ ba wëlbatiku toog ci nguur gi, nañu sulli Servir le Sénégal ba xam am na fa lu fa luubu wala amu fa lu fa luubu.
Audité ko oui.
Nañ ko audité. Bu ñu ko audité mu luubu, ñu ne ah, gis nañ fi ku fi romb kat def fi fondation Servir le Sénégal, waaye dafa luubal alalu réew mi. Su boobaa nga sañ a joxoñ ñii ne ñu ngi alerté, ñu ngi avertir nit ñi. Mais fondation Sénégal lan lañ ci wax? Te dañ ñu woon danañ ko audité. Dem ba ci yàgg ñu naan woy, pardon, dem ba ci yàgg ñu naan woy, affaire yi dañ ko effacé complètement, amul traçabilité bu ñu ko mën a topp. Ay yow yooyu.
Imam, balaa waxtu wi di ma xoj, ñu jàll Koumpentoum. Tey démb gis nga. Maa ngi tuub ci li ma la dagg ah. Mais waxtu wi laa dagg parce que j'en ai pas mal de Ah, j'en ai pas mal de sujets yu ñu war a waxtaanee, imam.
Amul problème, amul benn problème. Émission bee ko laaj sax. Dëgg la, dëgg la.
Koumpentoum barki démb benn incident dafa am, ki ñuy wax préfet xam ne moo fa teewal buur. Maanaam amaana moo fa représenté le président de la République. Ak ku nga xam soxna la sax. Mu nekk loo xam ni.
Ah, du amaana.
Ñaari def waaw, soxna la, soxna la.
Du amaana, dafa
préfet parfois gis ci jigéen, parfois dina xaw a kii. Mais pragmatisme bi mu àndal moom ma jaaxal, parce que gis na ñaari député Pastef yoo xam ne fekk nañ ko ci présidium bi fi ñu war a toog. Yaay jóg, duma jóg. Député yi nee nañ amaana ñoom c'est les élus du peuple. Préfet bi ne leen je suis le représentant du président. Lànk di duñ jóg. Préfet jox leen ordre, soit ngeen jóg, soit ngeen génn présidium bi. Loolu nga gisee ci ñoo xam ne.
Mbaa dàq na leen?
Non, dafa exigeant à ce que ñu jóg finalement.
Non.
Jóg nañ.
Dàq nañ leen. Génn nañ. Man jot naa information ni génne na leen ca biti. Xam nga koy bàyyam?
Préfet.
Waaw.
Waaw.
Cheikh Anta Dieng, xuma Dieng, Dieng, waaw, su ma juumul Dieng wala ñing Dieng Dieng. Sous préfet la woon bàyyam.
Ah bon?
Waaw, maa la jox boobu. Sous préfet la woon. Ki ñu song xamuñu ko sax. Faale wu leen na mbir mi tegu ci yoon rek. Bu teguwul ci yoon, mu won leen yoon. Réew mi mënuñu ko continuer nii. Lii day arrêté, day arrêté. Yaay kan?
Ay député lañ des.
Waaye c'est quoi député? Député du peuple. Te sax booy seet député du Ousmane Sonko lañ tudde seen bopp.
Waaw, waa Pastef lañ.
Waaw, mais déedéet, du Pastef, du ñu député Ousmane Sonko, mais en réalité député Ousmane Sonko lañ. Moo tax ñuy doxaleeg ndaw si noonu ñu doxaleeg moom, parce que député boo xamante ni yow defoo sa gox lu tax ñu fal la député, liggéeyoo sa gox lu tax ñu fal la député, dañoo jël benn liste rek toog dugg ci quatre coins ne diw, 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 Bachir, Bachir, diw, nangam nangam, dugalal kii. Xëccoo bi ne mel na tulleeg ma lañ. Ñu jekki-jekki ne génne nañ liste ba,